Bokk ci. Mais Mansour, bi ñu koy jàpp, amul rapport bu ñu wax ni moom moo ko épinglé.
Waaw, loolu laa la wax.
Waaw, kon kay mënta bokk ci rapport bi, mënta bokk ci non-lieu.
Moom laa leen expliqué, ma ne bokkul ci non-lieu bi.
Mënta bokk ci non-lieu. Amul rapport.
Très bien, précision
Amul. Amul. Waaw, mais dafa baax tamit parce que amul dossier.
Non, maanaam ci li génn tey.
Waaw.
Alors.
Waaw, mais man li ma ko wax mooy amul dossier.
Génn boole ko.
Amul dossier.
Alors ñu ñëwaat ci non-lieu bi, ci ba tey ci mbirub li nga xamante ne moom moo di mbirub ceeb bi nga xamante ne jur na coow lu rëy, ba tax na itam am na ñu ci nekkoon ci prison bi. Tey gis nañ ne am na non-lieu boo xamante ne décerné nañ ko ñoom ñi nga xamante ne ay présumés complices yu Mansour Faye la ñu woon.
Non-lieu bi, dossier bi moom, kon tey Mansour, Yàlla ñëw na ci Mansour wanewaat boppam. Yàlla na ci Moustapha Diop topp, ñu libéré ko ci otage bi, Lat Diop topp ci. Moustapha ak Lat Diop, seen njaboot di ko vivre dignement 14 mois. Sànq rek bi ñu demee Géejawaay, ñoom Mama Alima, Omar Mbaye ak Madioum doon ñu recevoir ci woote bi ñu woote le 8. Da ngay xam ne ñu ngi koy dund dignement malgré que li ñu leen dàqal seeni marche ak seen lépp, ba tax na ñoom incha Allah ñuy reculer ba le 15 pour bàyyi ànd ak ñun siti nga doo fële. Mansour Faye, lii nga wax xam lu muy wane rek mooy Guy Marius Sagna lan lay wax. Guy Marius dafa am texte bu mu bindoon ne ceeb bi Mansour jënd, buñ ko multiplier nangam ak nangam, xaw ma corona Covid, xaw ma coronavirus, xaw ma nu mu ko bindoon. Guy Marius moo ko bindoon moom, accusé ko Mansour Faye. Ousmane Sonko ne ko doo rëcc. Mansour Faye ba muy ñetti yoon doo rëcc. Mansour Faye doomam jàng ba am xam-xam, ibbi verger, jëli xam-xam, def ay nag di ci def liggéey bu am solo. Moom Aïssatou nekk leader bu am solo. Ñu jàpp ko, di ko xas, di ko attaqué, song ko fu ne. Heureusement ba xale bi mel ni baayam ci dëgër, ci am fit ak fulla ak fayda. Amul luñ ko yàqul, amul lu mu déggul. Ñun nag, ñun dossier Mansour, ñun ñoo ci sant, gërëm ci Yàlla. Bachir Fofana ni mu ko waxee woon ne lii fii ba jant bi pay fay, ni ko Idrissa waxee woon, mënuñu ci jàpp Mansour.
Jusqu'à l'extinction du soleil.
Waaw, ñun dañu wax ni, waaye nag am na nag ci dossier Mansour ndaw soo xam ni elle mérite peuple bi takkal ko raaya chevalier national de l'ordre citoyen, muy soxna Assome Diatta, ministre, ancien ministre commerce.
Du commerce à l'époque.
À l'époque, une grande dame très courageuse et très digne, parce que bi xew-xew bi amee, ministre la, mais dafa taxaw publiquement ne suñ ma woowee ma taxaw wax leen ni lii mënuñu ko ci topp. Waaw, léegi les inspecteurs yi demoon, contrôleurs yi demoon defi ji contrôle bi, fu ñuy mujjee ñoom? C'est aux fonctionnaires là, fan lay mujjee? Il faut qu'on se pose cette question, hein.
Bien sûr.
Cour des comptes, nous aimons bien ce cour. Te Cour des comptes fii am na ñu demoon def contrôle bi, ki jël rapport, ki jël kii bu caduc boobu ne méngale ko ak prix yooyu.
Décret.
Waaw, kooku lay laaj moom anam fan la jëm, nan lañ ciy def, ndax IGA wala IP, xaw ma IGE.
Arrêté bi ngay wax.
Arrêté bi.
Arrêté ministre.
Contrôleur bii nga xam ni moom la ñu wax ni moo demoon def contrôle bi, sukkandiku foofu. Anamu boo jëlee exemple contrôleur boobu, nga xool contrôleur yi jaar fépp foo xam ne bu ñu fa jaaree non-lieu day am. Léegi ñooñu ñu ne la am nay fonctionnaire côté boo dama ci xaw a ànd ak Ousmane Sonko ci buy wax ci biir administration bi, lu ñu war a xoolaat la. Mais kan moo defee ji contrôle bi? Ñoom bu ñu ko defee jébbal seen rapport, après dem nañ seen yoon, ñu tëj nit kaso. Te rapport arrêté boobu la ñëpp wax, moom la Assome Diatta wax, moom la Mansour wax ne lii kenn mënu ma ci tëj, moom la ñu wax loolu. Léegi mu ngi toog, moom day demaat bureau am, jëlaat mission am, après ñu yóbbuwaat ko feneen, ñu yóbbuwaat. Man question boobu laa bëgg a laaj.
Fin du mois bu jotee mu
Fin du mois mu jot salaire am, tëdd këram, après génn ci école. Mansour Faye ñi jàll noonu ñu def ko. C'est-à-dire loolu chaque jour dañ koy laaj, parce que dafi daloon Idrissa Seck ci IGE.
Jamonoy Nafi Ngom Keïta mu am non-lieu total. IGE am ñu génn am lu ñu waxul, def rapport, garab bi waroon na jar temps, waroon na jar temps. Ces fonctionnaires yooyu di def contrôle yi, bu dee nit dafa nekk non-lieu, est-ce que jotul ñoom ñu xool leen, retirer leen, ñu dem jàngiwaat, wala ñoom aussi ñu xool leen beneen sanction bu ñuy amaat? Parce que ñooñu di def rapport yooyu, di sukkandiku ci arrêté yooyu, bu fekkee nit ki tëdd na ci kaso ba tëj ci ay kii, ñu defal ko non-lieu, léegi nit ki day dem, moom kenn du ko indemniser, kenn du ko def dara, mais le fonctionnaire continue di percevoir salaire am. Mais ci kaawu Mansour Faye bi, cas d'école la war a doon, ñu dem wëri ji ki def contrôle bi.
Ñu ne ko kaay.
Ne ko kaay.
Sa chiffre yi nga jël.
Woo ko def, woo ko procès public, mu wax ñu ñun nan la contrôlé woon ak nan la méngale woon. Suñu remonté kooku, ñu xool fu mu jàngee, fan, ban moment la dugg ENA, ban moment la réussir concours Cour des comptes, ban moment la réussir, ñu topp chaîne boobu yépp, xool ki def contrôle boobu, lan moo tax mu def contrôle boobu. Bi ci topp mooy ñi nga tudd, c'est des opérateurs économiques. Mais Moustapha Ndiaye presque dafa sauver Sénégal ci ceeb période boobu.
Covid 19.
Concurrence am. Mu war ko mën a jaay bitim réew. Tey dafa mujj cautionné ñaata ci xaalis? Loolu mu cautionné ci xaalis du waruloon dem ci investissement am. UNACOIS bi yëpp jóg nañ taxaw avertir. Te Moustapha Ndiaye boo ko tuddee, tudd UNACOIS, tudd ñi nga xam ne ñoom la doon nekkal ci UNACOIS. Maa ngi nuyu Assane Mbodj. Mais ñooñu boo leen dajalee li ñu waroon def ak Moustapha Ndiaye war ko liggéey ñaata at, 18 mois taxaw nañu, caution mu ngi foofu tey, te dafa dimbali woon Sénégal. Ki HM, beneen naar bi, kenn ki ñu tudd. Ak keneen ki nga ci wax.
Aliou Sow, ancien DAGE bi.
Aliou Sow, ancien DAGE bi. Nga xam ne ni bindoon na moom Aliou Sow, ancien DAGE bi, président Cour des comptes ca jamono yooyu, pour wax ko arrêté bii méngoowul ak prix yi ngeen ko jëlee. Moom Aliou Sow, ancien DAGE bi, di ko fàttali président Cour des comptes Mansour Faye. Damaa toog fii ma ne leen Mansour Faye, su ñuy wër transparence ak bonne gouvernance, gisuma ko ko dàq def.
Waaw, yaa ko njëkkoon wax de.
Ma taxaw fii ne leen Mansour Faye kuy jël DAGE di def appel candidature, tànn le meilleur, ki mu tànn doon Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Thiam dëkk Pikine. Mu ne ma xamuma ko, mosuma koo gis, dañ koo sélectionnel mu tànn. Mu yor ministère boobu noonu, infrastructure ciel et terre, woowuñu ko fenn ci IGE. Mu pare jël rapport am dem déposer ko, dem OFNAC déposer léppam, jëlaat otom, taal oto boppam, dawalal ko boppam, dem ñibbi këram, taxaw di politique dignement. Léegi kooku tey moom lañ jàpp, ternir image am. Guy Marius Sagna bind ci page am, ñoom ñu dem chargé ko ci page am. Premier ministre taxaw ci dëkk, ñu taxaw ne leen ñii ñooy sàcc yi, ne leen ñii ñooy sàcc. Waa réparation boobu fu muy jóge?
Très bien. On nous signale que Ameth Ndoye amaat na li nga xamante ne moom moo di retour de parquet. Dañu ko yóbbuwaat di ko fas yéene dégluwaat à nouveau demain matin, incha Allah, la fas yéene jàkkaarloowaat ak ki nga xamante ne moom moo di procureur bi. Ñuy fàttali ne Ameth Ndoye ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles, mais également yëkkati ay kàddu yu tegginewu jëmale ko ci kenn koo xamante ne dafa am ay prérogatives bu njiitu réew mi. Alors on
Xool li ñëwaat nga noonu ci justice, mais loolu laa bëgg tey, comme ni Olivier Sur waxee ni où sont les rapports cachés, mais ñii produire ces rapports laa bëgg ñu xool ko. Rapport yi bu jàppee nit, tin indil nit, defal nit, bu ñu dem ba ci yoon nañu xool ñooñu defoon seen rapport yi. Mbirum Ameth Ndoye nag, Ameth Ndoye waxtu wu mu fanaan foofu ëpp na, waru fa woon sax toog, parce que tant que Ngoné Saliou Diop mu ngi ci biti. Ngoné Saliou Diop du premier ministre de la waxal, mais xeet bu Seydi Hadji Malick bokk, Thierno Souleymane Baal la taxaw wax attaqué, dafa dugg ñibbi këram, mu ngi toog ba tey ak ñaata plainte. Gone gi dëpp waxu Seydi Hadji Malick, mu ngi pare recherche dem génn ñibbi, te waxu kilifa goo xam ne bu Sénégal amee jàmm, bu Sénégal amee jàmm tey nii ñu toog di dund di def naasiril bil xaq bil xaqi mooma tudd ci Maxtaar Kebe. Waaw, Ngoné Saliou mu ngi toog ci biti, kii ñu naan retour parquet. Te Ameth Ndoye lu muy laaj ci retour parquet? Comme dem ngeen ba yéen Ameth Ndoye da ngeen koy jàpp, day dem. Te Ameth Ndoye chef de parti la doon waxal, te chef de parti bi mu doon waxal en tant que premier ministre, moom tiim nañu wax ak suñu président de la république bi mu naan dëkk bi amul autorité, attaqué suñu président de la république.
Moom chef de parti boobu Ameth Ndoye di waxal, moom dafa tiim suñu président de la République bi nga xam ni moom rek moom moo am xaw ma article boobu ko protégé, moom bosam amul article. Moom mu wax ko loolu génn ci. Waaye léegi xaritam, soppeem, journaliste am Ngoné Saliou, xanaa ya juge bi gisul, procureur bi gisul Ngoné Saliou? Ama ne Sénégal ñëpp nañu xam ni lii bokk na ci référendum yi ñuy ñaxtu fee, mooy ndax ñaari sénégalais dafa am. Pourquoi Ngoné Saliou nekk ci biti, Ameth Ndoye nekk fële?
Ñaari Sénégalais dafa am.
Pourquoi Saliou xale boobu nekk fee nekk fii, ah ki Saa Wolof nekk fii, Ameth Ndoye nekk fële? Pourquoi premier ministre bi mu waxee loolu amul benn conséquence? Léegi mbirum Ameth Ndoye nag moom, loolu na ci sénégalais yëpp jàpp na ko, xalif yi dégg, kilifa diine yi dégg ko, ñëpp dégg ko. Te xam ne Ameth Ndoye nag moom, il restera toujours Ameth Ndoye. Digne, courage, gëm Sénégal, bëgg Sénégal. Ameth Ndoye moom ngeen yóbbu ko flac ak fu ngeen ko munti yóbbu, Ameth Ndoye su génnaatee day nekkaat même Ameth Ndoye, toogaat ci même plateau yi.
Mais Abou, am na lu gën a gàtt loolu. Ñoom justice nañ ñu dissocier lan moom mooy premier ministre ak chef de parti. À quel moment la Ousmane di nekk premier ministre, à quel moment lay nekk chef de parti politique? Ba ñu bu boobaa bu ñuy defat yi dañ xam ni fan la les limites yem. Parce que moom ci boppam mënut a dissocier les deux. Ci place publique bi, Ousmane a du mal moom ci boppam pour xam ban moment lay nekk le premier ministre ak ban moment lay nekk chef du gouvernement. Chaque fois dañuy gis tibb ci bii, dóor ci bii. Da ngay déglu ba ci yàgg mu ne la chef de parti, mu wax waxu état, ëlbatiku dellu ci parti bi pour bu bëggee dóor wala mu wax nit lu ko neex wala mu bëgg a wax ci lu ko neex. Kooku mënuloo mën a xam yow fan ngay taxaw. Donc Ahmed, soutien total la ñuy am ci moom lañ koy.